Asalaamaaleykum again, yéen ñëpp, di leen nuyu bu baax a baax again. Welcome back to another day. Ma ne ko ne tey nag dañ xëy moom, dëkk bi moom fu mu nekk summer bi moom daf ñu ko bugg a àttee ñàkk, parce que every time soo xëyee rek mu ngi taw. So mu ngee tawaat again. So mu ngi nii tamit ci kër gi. So it's about after 1. So léegi mu ngi nii tey nag dañoo ñëw defar suñ wrap as well si kër gi. Dinañ leen ko wan. Anyway, ñi ngi am wrap sax suñ channel bi, waaye dañoo defar wrap rek ba pare tamit fry suñ spring roll as well, lekk ko ak suñ dip bi, suñ sauce, suñ dip sauce bi as well. So moom lañ am fii nii tey si kër gi. So mu ngoog, stay tuned. Su ko defee nag niñ leen wan process bi tamit tey tam naka lañ toogee suñ wrap. Non, duñ leen ko wan naka lañ ko toogee exactly, parce que ñu ngi am wrap bi si channel bi, waaye nañ leen wan daal bits and pieces la tooga ko nag dem toog lekka as a family as well. So every video rek nañ leen bugg a indil tamit li xëj na comme nuñ toogee tamit suñ lekka tamit ci xuñal ko si biir rek tamit as well. So mu ngoog, so it's all about Home Cooking with Marie Bashir. So mu ngoog, duñ leen xam nga ne toogaay moom duñ ko bàyyi. Waaw suma gaay yi, léegi fu mu nekk nag maa ngi nii nag di ñëw am defar suma reer bi. Mu ne ko ne waaye dama am a very sad news. Suñ benn sister ndeysaan in Gambia, moom laa jot news am léegi ne moo passed away. Wax dëgg neex Yàlla, mu ne ko ne Ami Ba, foog naa ñu bari xam nañ ko ndeysaan. Moom suñ liggéeykaay moo jàkkaarloo woon in Gambia, nekkoon comme family rek, daan nekk di demalante di ñëwalante. Ma ne ko it's very sad, it's sad, it's sad. Waaye di ko ñaanal rek, di ñaanal képp tamit koo xam ne rek tamit jiitu nga. Ma ne ko life moom wax dëgg neex Yàlla, léegi léegi ak nag ngay xëy rek eewoo noo xam ne moom doo ko de mën a understand. Waaye Yàlla rek, wax dëgg ñu julli ñaanal ko rek. Ba pare tamit xam ne li it's a wake up call rek pour ñëpp ne you know what, it can happen anytime. Wax dëgg, waaye tamit ñu ñaan Yàlla rek mu fekk ñu ci lu baax, fekk ñu tamit ci lu neex Yàlla. Wax dëgg neex Yàlla, loolu la ñëpp di ñaan. Fu mu nekk léegi danga jóg sax nga ragal a ibbi Facebook bi, wala nga ragal a am dem ci sa WhatsApp status bi. Wax dëgg neex Yàlla, waaye Yàlla rek a xam, Yàlla rek a xam, Yàlla rek. Affaire bi métti na, affaire bi tàng na, suñ mag yi, suñ ndaw yi, everyone, wax dëgg neex Yàlla. Waaye nag ñu ñaan rek, loolu rek lañ fi mun, lañ mun. Wax dëgg neex Yàlla, it's very sad te métti na. Wax dëgg, xëy rek gis ne nit yëguloo feebaram, yëguloo rek ne Yàlla moom na ko, métti na. Waaye ñuy ñaanal ñëpp, képp koo xam ne rek jiitu na rek, yal na ko Yàlla yërëm, Yàlla xaree ko àjjanatul firdawsi, Yàlla suuf seddee ko. Waaw, ñun ñu nga xam ne ñoo fi des di ñaan tamit rek, bari di gën a bàyyi suñ xel rek, di gën a rafetal rek, di gën a rafetal, te xam ne Yàlla moo waxul kenn dara. Wax dëgg neex Yàlla. So dama tëddoon sax, wallahi azim, yaram bi dama xëy suba rek. Léegi-léegi moom da am yoo dee war a dégg, danga xëy suba yaram bi fasu ba. Waaye ma ne you know what, foog nga jóg tamit toogal xale yi, nooy def? Ma ne ko nooy def? Ñaan rek, ñaanal leen, wallahi azim. Àddina doy na waar, doy na waar lool sax, wallahi azim. Waaye nag mu ngoog, ma ne ko mu ngoog, Yàlla baax na. Lu ma wax sax laa xamut. Mu ngi nii, so wrap bu quick rek laay tooga. Waaw, chicken wrap la, mu ngi nii, maa ngi ko slice. Xaaral ma wan leen. Gis ngeen, mu ngi nii, maa ngi ko slice nii. So mu ngo, ma ko def into pieces rek. Su ma paree tey moom naa leen defaral express boo xam ne ñoom seen bopp sax dinañ waaru. Express bu gaaw laa leen ñoo defaral. Lii su ma paree ba sànni ko si bool bi, ba jël suma seasoning salt bi, jël ko rek lifin ko si rek, pare naa ca. Waaw, express bu gaaw a gaaw a gaaw te lu ñu am rek jël, incha Allah. Àdduna noonu la tey mu ne am day wax ne léegi-léegi nga xëy, ñi leen ngi celebrate happiness, ñi leen ngi am sad day, understand nga, ñi leen ngi am couple of things daal in life. Waaye anyway, loolu si àddina la bokka, wax dëgg si àddina la bokka. Léegi-léegi nga eewoo in a good mood, léegi nga eewoo Kenn du la def dara sax léegi léegi sax de, dangaa xëy rek eewu rek ine mood boo xam ne yow sax doo understand, te fekk sa kenn defu la dara. Su si àddina la bokka, wax dëgg na Yàlla. Waaw, te nekkul every time happy, happy, happy. Happy moom not every time. Waaw, léegi léegi moom it's just them days boo xam ne sax doo mën a explain sax lu xew, waaye su jotee, su loolu amee rek ngay jàppa julli rek ñaan, noonu rek la. Incha Allah Yàlla baax na, yal nañu Yàlla gën a xiir si boppam, xiir si suñuy njaboot, incha Allah. Kon ma pare bii, su ma paree ma gis leen. Waa gaay, mu ngoog fu mu nekk dama fa njëkkaa def barbecue sauce tuuti ak suma xorom bi, ak def fa tuuti barbecue sauce pour mu xala sweet rek. Waaye is optional nag. Léegi suma green seasoning bi laa fa def tuuti tamit rek. Ngeen green bi moom dafa neex moom si tuuti rek. Ba pare soo maa ngi nii teg pour ñëw wrap. So salade bi tamit mu ngi nii, moom tam defar naa ko. Oh, lii is mayo and ketchup together. Ma def fa tuuti seasoning salt pour def ko. Ñi suñ fi ñëwee ak seen xeex bi. Musa Basir, Musa Basir, please, please, Musa Basir, you and Betty, please, ok? Ñaan naa leen rek.
No, she's just angry just because she
Suñu sauce bi ak yéen moo ñëw gunge. Xale ñoom léegi nga defal leen salade sax ñu génneel la ko ndànk. Ñu ci def lu bari, lu em rek laa fa def. Xam nga ko ñu def focusal moo on bi ma def ko ba pare ma raaf ko. Calit naa salade cream ba moom laa waroon a njëkkee balaa pompiteer bi, waaye yëpp benn la. Xaw ma salade dressing bi pour at least mu am caf. Jël ko def. Li moo tax nga dee bugg a génnaa ñoom, parce que soo toogee ñoom kër xeex rek ak xuloo noonu rek lañ faa nekkee. Nga gis sauce bi, suñ dipping sauce bi daf si ne léegi nag ñu ñëw soo bëggee add something else, you can go on. Gis nga ñu nga. Waa gaay, mu nguur defaral naa xale yi seen dina bi ba pare. Lii corn la, dama ko baxal def fa butter, spring rolls as well, ak tamit nekka fu mu nekk mu ngi nii. Léegi nag ma bàyyi leen, lii laa leen amaloon tey. Although it's not a happy day, waaye tamit nu ñoo def, waaye bu leen ma fàttee ñaanal suma xarit boobu noonu tamit. Xam naa na leen gisaa su neexee Yàlla si beneen vidéo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi suma gaañ yi again. Di leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen seet, di leen ziar.
Leen wax ne ñu ngi waat nii another day again si suñ summer vlog ak suñ summer activity vlog, summer activity vlog si. Ñu ngi nii di génnaale xale yi. Ma ne ko ñu ngi demaat si Westfield bi.
And we've
Not inside the mall but somewhere outside the in Westfield la ñoo dem ni ak xale yi. So nañ leen gis incha Allah rabbi.
The kids,
Yéen ñëpp nuyu nañ leen, di leen seen say hi.
A BMW, right? No, it's not one.
And that's Musa. Musa. Hi.
That's not China.
Musa moom snap la bëggut, moom boo bëgg ko moom mu ne.
He doesn't like Snap.
I know.
He likes videos. Musa, we're not going there. Yeah, we're not going there.
Press.
It is the best
Zainab, look here. Look at Musa. Say peace. No peace. Ngi nii pass by si McDonald's bi in Westfield, jënda ba pare, after ñu continue.
Yeah, baby shark.
So léegi ñun ñu ngi nii Stratford toog. Léegi ñu enjoy suñ McDonald's bi nag. Suñ paree ñu soog a nag dem fuñ bëggoon a dem outside the mall. Very beautiful. Fu doon tamit dafa rafet ba bugg a dee. Foofu lañ bëgg a dem nii suñ paree. So mu ngoog, léegi nañ leen gis ci kanam, ok?
On a rainy day.
Ok, you have this one, Betty. And then Musa, Musa, Zainab, boo nga ketchup.
She doesn't like it.
Taw bi rek moo ñu amee taw bi. Ah, this time moom amuñ soma dara, dafa nekk di taw. Soo xëyee ba ne yaa si nekk rek, taw bi jóoru, taw bi jóoru rek. Waaye mu so gars yi, fu mu nekk ñu ngi nii nag, lekk nañ ba pare, ñu ngi nii di dem. Ma ne ko fu mu nekk taw bi gis nga naka la wedee si suuf ba léegi mu ngi doon taw. Mooy dama la ñu wax rek, at bii moom góob ma ne am nañ sama bu bari ba pare na mu nga xiin xiin goo xam ne. Waaye anyway, ah, Mariam Fati nag nama naa ko nag. Ah, Mariam, nama nañ la. Ma ne ko nama nañ la nag, wax dëgg nama naa la. Ah, moom maa teel caméra bi rek nag nekk suma gannaaw. Ngoog soo gis ngeen fii la ñëw nii West Ham Stadium mu ngi ne le boor bele. So mu ngoog fii nii tamit xam naa tey sax lim lifinut la lim like naaj bi daf dee bari, daf dee light bi ba bëgg a dee, xale dañ fi dee nekka, activité yu bari la dee am fii nii. Waaye tey moom comme que weather bi xaluta baax noonu ak taw bi du jeex. Ah. Esa, come on, let's go.
Mommy, I remember we went on the boat.
Yes, I know. I said, come on. Ah, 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 ah. Betty and Zainab. Acha.
But I like to be able to.
Yep. It's gone. Go, go. Look at the water. Look. Go and splash. Yeah.
Mommy, Mommy, I'm so scared.
Scared. Ana pigeon si. Okay, pigeon. Musa, Musa, can you shoot a pigeon, pigeon, please? Hey, like that. Waaw, bàyyi suma lii tey ma balaa nga ma ko xëccal. Pigeon bi dem na. Xool moom dafa am problème yi pigeon moom kii su ma ko téye. Acca demaat pigeon, acca acca. It's gone. Look, it's gone now. Look at Betty, look at Betty. Go, go with Betty, go. The pigeon is gone. Ay Zainab, yaa ñàkk a fayda. Kay ma tira sa jacket bi bu ko génn. Acca demal.
Mommy, come to me.
Yes. Ok, acca jimi sa daala bi.
Come on.
Betty, sa yére bu acca demal.
Aca go. Benn pigeon nekku fi nag, demal fu mu nekk. Ragal nga torop.
Betty, come to me. Lisa, go.
Mu ngi ut ko moo komal Musa, come with me.
This way! It's a water trail. Hey!
Fële ne le tamit nga fële ne le fu kaw fële ne le tamit danga fa dee mën a éeg, mosoon nañ faa éeg. Xam naa dinaa try ñu ñëw fi suñ weather bi neexee, danga dee mën a éeg ba si kaw, danga dee gis all over London, danga dee gis lu bari sax. Come this way, come, come, come here, Betty, Zainab.
Mommy, it's fine. I think you'll
Zainab, Betty, no. Anyway, man maa ngi nii toog fii def relax xaar xale yi. Gi ngeen daf dee am fii nii lifin bii nii su naaj bi génnee su la dee gën a rafet, su la dee gën a neex. Nga tey dafa xala ci li sax. Anyway, stoput xale yi from playing moom. Ma ne ko stoput xale yi from playing. Abasi ah non oh man aca kay toog fii nii kañ comme que yow def demuloo. Ham stadium bi mu ne Musa Basir come kan mooy play ñan a ñan?
What, the match is about to start?
Yes, West Ham is playing against who?
It has to be West Ham against Newcastle.
Is it? So anyway, xam naa match bi mooy start si, I don't know.
I think it's a friendly match.
Friendly match. Loolu de la wax, xaw ma nag.
Yeah. No, it has to be friendly. It's because the new season is starting in August the 6th.
August the 6th. Kon bu friendly loolu de la Musa Basir wax, du man de mooma. So mu ne fi mu nekk nag lii moo nekk the end of today's video. Mu ne ko taw bi moom mu ngi jóoru si, moo tax ñëpp a ngi jóg pour daw ñibbi. So léegi ma daw nii daw dama xale balaa taw bi di gën a bari. Waaw, ma ne ko taw bi moom moo ñu bëgg a yàqal lu nekk, waaye fu mu nekk nag xam naa bi mooy nekk di closing of this video. Xam naa nañ leen gisaat incha Allah rabi si beneen video. Ah, macha Allah, macha Allah, nañ leen gisaat soon. Bye. Aca, let's go. Okay, you guys can race now. Race. Let me see who's gonna win. So go. 1, 2, 3. Musa Basir da nga sàcc, xaaruloo leen. Ok, hii moom nag foog mu win moom Zeynab léegi te mu commencé jooy bi Zeynab. Aca, ok, Betty, you and Zainab, both of you can race then. Aca dem leen. Zainab, xaaral, wait.
Whoever raised to that line wins, and Miss I will be the referee.
Okay, so you guys can start now. 1, 2, 3. Moom na kenn du ko win de moom Zeynab. Hey Zeynab, naka nii nga mu ne daw. Yes, go Zizi, go Zizi. Foog nga neexal ko.
Well, I
Aca kib aca kaay. Zeynab, Musa, I want to race with you, waaye fii dafa xat balaa fee daanu mag du daw. Ok, nañ ko bàyyi garaawut.
Oh, no, I
All the way home.
they can go to Gambia.
Who can go to Gambia? Do you want to go to Gambia? Yes.
Mommy, that's something on my Yeah.
Again. Xoolal ñi fuñ mujjee bootante. Zeynab dafa sonna, Musa Basi boot ko.
Hello, hello, hello.
Hello. Ok.
Hello, hello, hello.
Aca nañ dem. Aca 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 Musa Basi ñu dem su fekkee sonn lool.
I'm lost without you.
Salaam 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 suma gaay yi, naka ngeen defa defa def, mbaa defu leen dara, yéen si jàmm? Nuyu naa leen bu baax a baax a baax, di leen seet, di leen ziyaarwaat again to another day si suba si. Macha Allah, macha Allah. Ma ne ko ne tey nag maa ngi nii si defar seasoning nii, seen seasoning nii ak seen order yi moom laay defar nii tey. Waa idée laa jël pour defaral leen ko. Waa nii laa dee def, dama dee plan bés bi nga xam ne defuma dara, dew ma fenn, ma toog na defaral leen seen seasoning nii nag bam nee, macha Allah rabbi, si definin bu sella, si definin bu jaar yoon. Waaw, macha Allah. Su tey nag si laa kawam laa nekk ni tey sauce bi laay defar ak tamit am roof moom laa war defar, parce que sauce bi moom mile one bi dafa jeex, damaa ngi am couple of orders, moo tamit ne tey xaaral ma am defar ko pare defaraale couple of roof, parce que tamit maa ngi am run out of roof. Ba pare tam dina wax ne su neexee Yàlla, incha Allah rabbi, mu ne ko ne cultural week bi mu ngi ñëw, daanaka paak rek la moo nekk si am London Cultural Weekend bi, paak rek la moo nekk. Waaw, so incha Allah rabbi su neexee Yàlla, bugga naa leen faa indil tamit seen season, homemade seasoning yii. Su ko defee nag ma tasee faa yéen jaay leen ko fa su neexee Yàlla. So képp koo xam ne rek yaa ngi bugga all along, su fekkee ne di nga ñëw si cultural week bi si park bi, su neexee Yàlla dinañ fa nekka. Soo xoolee xam naa si foofu noonu si stall si dinañ fa nekk su neexee Yàlla ak yonent bi, incha Allah rabbi. Loolu lañ bugga suñ ko fekkee ak jàmm ak salaam, incha Allah. Waaw, so mu ngoog léegi fu mu nekk nag si kawam laa nekk tey moom awma any activity, lii rek laa am pour def. Xale ñu nga ni la si saal bi, ñoom tamit engage on into something else. So maa ngi fii man tam defar suma seasoning. Waaw, xaar ma wan leen rek naka laa am raxasee suma pot yëpp teg ko nii. Waaw, su ko gis ngeen suñ am butéel yi ngi nii, bii nii pour suñ sauce bi la. Waaw, couple of orders tey duma defar lu bari rek, couple of orders yi ma am rek moom laa bëgg a defar nii. Waaye si roof bi laa bëgg a gën a concentrate tey tuuti, parce que maa ngi am tamit suma roof bi yëpp a jeex moom ta nit ñi dañ ko dee soxla lool sax, macha Allah rabbi. Yéen a ma gën a xam roof gi, roof jën yeeg, yéen a ma gën a xam tànki xar yeeg yooyu yooyu yooyu. Fu mu nekk mu ngi nii. Soo léegi su ma ko defaree ba pare, after dinaa ñëwaat wan leen end product bi naka laa ko libelee ak everything ak yooyu noonu, bañ ko am nice, incha Allah rabbi. So mu ngoog mu ngoog. So comme ni ma leen ko waxee rek, incha Allah rabbi, képp koo xam ne yaa di nga ñëw si cultural week bi rek, su neexee Yàlla si park bi in London, ngeen am bàyyi ñu fa xel, suñ ko fekkee jàmm ak salaam dinañ bugga nañ faa nekk, incha Allah rabbi. Su ko defee nag pour indi lañu season yu seen season yu yanja yi, jox leen ko rek, macha Allah rabbi. Kon mu ngoog, ma bàyyi leen nag ma ñëw nag man soobu suma seasoning yi, dinaa leen gisaat incha Allah suma paree ma wan leen tamit end product bi naka laa ko libalee and everything. Waa gaay, man na ko gis ngeen defar naa suma roof bi ba pare. Soo roof bi nag 3 in 1 la, comme naka laa leen ko waxee, mun nga koo roofee jën, mun nga koo nokkosee comme soo demee bay suur ba pare tamit mun nga koo seasoné jën. Soo roof bi 3 in 1 la. So mu ngi nii defar nañ ko, macha Allah, saf na lool. Laa leen ko waxee. Soo mu ngoog moom laa ñëw nag sol nii suma ay bottles. Soo moom laa njëkk a defar, suma paree tamit ma soog a dem defar sauce bi. Waaw, mu ngoog suma gaay yi, fu mu nekk nag maa ngi nii di doog a pare roof bi. Waaw, so roof bee ngi nii, defar nañ ko ba pare, gis ngeen mu ngi nii, def nañ ko suñ bottles si as well. Mu ngi nii, ingredients yi ñu ngi ko fa def pour in case of allergy, su fekkee dafa am ñu am allergy as well, sorry. So mu ngoog, so roof bee ngi nii, gis ngeen, macha Allah, comme naka laa leen ko waxee rek. Waaw, mu ngoog su neexee Yàlla, ñu fekkee tam dañ dee def tamit, dañ dee post international as well, Sweden, Europe bi, America tamit dañ fa dee dem as well. So mu ngoog mu ngi nii. Kon boobu tey lii laa leen amaloon te mos léegi dama ñëw na defar nag lii bi naka lañ ko defee sax sauce bi. Waaw, affaire bi nag yombul de, waaye noonu la, macha Allah, macha Allah. Soo mu ngoog kon dinaa leen gis ma defar sauce bi, su ma paree tamit boobu naa ko upload. Waaye anyway tamit dinaa leen gis su neexee Yàlla in another video, di leen wax ne jërë ngeen jëf, thank you so very much bu baax a baax a baax a baax yéen ñëpp, di leen wax ne naa leen gisaat su neexee Yàlla si beneen vidéo, incha Allah rabbi. Waaye vidéo bii nii fii lañ ko tëjee, épisode bii fii lañ ko tëjee, naa leen gisaat si beneen épisode su neexee Yàlla ak yonent bi. Bye for now, jërë ngeen jëf, amu leen morom, kenn du yéen ci man. Waaw, mi ne ko gaay, gis ngeen suñ kaane sauce bu neex bii nii tamit, Matis chili sauce, dinañ ko fa jaayaale si paak bi su neexee Yàlla. Kaane bi kaane bu sauce bu neex a neex a neex la. Waaw, ñu ko di jënd xam nañ naka la neexee, ba leen may di ngeen xale yi. Soo mungo bi tamit incha Allah bi dinañ ko fa jaayaale su neexee Yàlla.